Salaamaaleykum wa rahmatullah. Imaam Moustapha Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu si Moustapha Gueye, di nuyu imaam Cheikh Gueye, di nuyu sëñ Abdou Latif, di nuyu sëñ Mouhamad Baba, di nuyu ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Alhamdulilah. Waaw, sëñ Moustapha day wax dëgg yàlla am day doy na waar lool, ndax Bachar el Assad moom jàppoon naa ne sax mooy tane baayam Xaafizul Asad, te Xaafizul Asad moom moo gën a bon sax Bachar el Assad mi doomam. Ndax Xaafizul Asad maanaam kaso yi nga gis ni yëpp moom mii moo ko waral, moom Xaafizul Asad. Ndax moom dëkk bi ñoo Xamaa, dëkk bi ñoo Xamaa nga xam ne mi ngi ci Syrie, bi ñu révolté dëkk ba la massacré, dëkk ba da koo jeexal tàkk. Loolu doyu ko sax, maanaam étudiants yi nga xam ne nii ñoo ne ci université yi nga xam ne dañoo dëkk foofu, da leen doon jàpp di leen rey. Dëkk ba maanaam mbooleem xale góor ak jigéen yëpp da leen a massacré, te dañ doon manifester donc révolté, raser dëkk ba. Pilote bii nga gis nii, nga xam ne moom lañ génn ci kaso bi, sëq ak bejjaaw, nga xam ne tëdd na fa 44 ans. Maanaam dañ na ko bombardeel, ndax moom pilote la, dañ na ko bombardeel Xamaa, mu lànk ne du leen bombardé. Loolu lañ ko tëjee, tëdd na 44 ans. Nga xam ne Bachar el Assad mii dafa topp baayam Xaafizul Asad. Kaso bi nga xamee ni moom la ñuy wax Seet Naaya, kaso boobu nga xam ne comme xandal, ni xandal mel moom la, maanaam ni xandal ventilateur ni mel noonu lañ ko defaree. Suuf gi dafa ruus, nga xam ne moom la ñuy wax ligne rouge, moom ko fa dugg moom pare nga. Kaw gi dafa balaa, kaw gi balaa, suuf gi dafa ruus. Maanaam cellules yi nga xam ne nii fa la nit ñi nekk, ni ñu doon tegale nit ñi, ni ñu doon tegale nit ñi, ak buum yi nga xam ne nii moom lañ doon pendre, nga xam ne ci le 8 bi rek am na 58 nit yoo xam ne war na leen pendre, war na leen rey, exécuté leen, far état ba daanu, far état ba daanu. Xool adduna bi ni muy demee, nga xam ne jabari Bachar el Assad bi mu gisee mbir mi dafa xam, moom xam la def, ndax am lu ko naqari, am lu ko naqari, am lu ko naqari. Mu nekk lu ñaawa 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 ñaaw, waxuma la waaye 13 ans yii li Syrie dund, li Syrie dund benn réewu arab dund ko. 13 ans yi laa de. Printemps arabe bi amoon nga xam ne mi ngi doog a mottaliku ci Bachar el Assad. Printemps arabe bi amoon nga xam ne Idlib, Homs, dëkk yi yëpp ba ci Xalab, dëkk yi la fa dee ciw nit, la fa dee ciw nit, li Bachar el Assad rey ciw nit, Xaafisul Asad mi baayam sax reyu ko. Nga xam ne dafa topp tànki baayam, dafa topp tànki baayam. Ngir lan? Observé ak nguur goo xam ne nii yow sa baay dafa coup d'état, sa baay dafa nekkoon ministre de défense def coup d'état, nga jàpp sa population not leen, di leen rey guddi ak bëccëg, ngir lan? Sa nguur mën a dox, ngir sa nguur mën a dox. Bachar el Assad daanu woon na 2014 la daanu woon bu yàgg, dafa nekkoon nii rek, waaye daanu woon na. Russie ak Iran ñoo ko téye woon rek, waaye daanu woon na. Ndax 2014 bu fekkoon ne Russie ñëwutoon kon gañe nañ ko, gañe nañ ko. Waaye occidentaux yi dañoo profité ci, waaw, occidentaux yi ñoo ngemb rebelle yi, dañoo profité ci problème mu Iran ak Israël, ndax Iran tëlu ko woon. Iran moo ngemboon Bachar el Assad ak Russie, waaye Iran mi ngi woon ci problème ak Israël, foofu lañ ko nelawal ba tëlul Russie.
Russie it mi ngi ci problème ak Ukraine, tëlut moom it tëlut Syrie. Diggante boobu nag armé nañ opposant bi, ndax ñi ñuy wax sunnite yi ñooñu américains yi ak occidentaux yi ñoo ànd ak ñoom, ñoo leen di armé, financé leen. Waaye ñi nga xam ne ñooy kurdi yi, sunnite yi ñoom waa Turc ñoo leen di jàppale, ñoo leen di financé, di leen jàppale. Waaye waa kurdi yi nag américains yi ak occidentaux yi ñoo leen di jàppale. Ñu ñoo song Bachar al Assad dàq ko. Waaye da ngay gis léeg-léeg da ngay jox occidentaux yi dëgg, ndax nii nga xam ne moo dal Syrie mu nekk lu ñaaw lool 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 lool. Ba léegi jamono bii sax maanaam ñi ngi xool ci souterrain, ay souterrain yoo xam ne ña ngi fa suul, ña ngi fa aw nit a nga fa souterrain ba ñu ngi toj ci kaso boobu Sayyidina boobu wax ñu ngi koy toj ba xam am na yeneen ñu nekk ci biir kaso boo xam ne dañ ko encastré tëj ko. Nga xam ne fi ne ñi ngi ñaan Nations Unies ngir mu maanaam ñu wax ak ñi yaroon kaso yi, ak it maanaam xool ba xam am na ñeneen ñu fa des ci biir souterrain yooyu, am na ñeneen ñu fa des. Ba léegi ñu ngi wër ak yeneen kaso yi, te kaso boobu am na yeneen kaso yoo xam ne nii kaso yu doy waar la. Ba léegi jamono bi ñu ngi wër kaso yi di xool ñiñ tëjoon, te ñiñ tëj ñëpp biñ génnee koo ci laaj loo def dana la man xaw ma ko. Nekk lu àdduna bi ñaawlu moo tax arab yi war nañoo xalaat seen bopp. Te nag Syrie moo feeñ le, Syrie moo feeñ le. Waaye bis buñ demoon ci Arabie Saoudite, Arabie Saoudite daa doy waar lool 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 lool. Buñ demoon ci Égypte daa doy waar lool. Ay buur yu fa nekk ngir lan? Wane seen bopp, ngir gën a am doole. Ku wax ñi tëj la. Arabie Saoudite nan la defoon? Arabie Saoudite rek li lay xamal ne moom la muy def moo gën a garaaw fuuf. Journaliste bii nga xam ne moo nekkoon ci ambassade Turc, ambassade Arabie Saoudite ba nekk Turc, nan lañ ko def? Jamal Khashoggi daggate, dañ ko war a daggate ko, def par pièce, def ko ci kees, yóbbu ko Arabie Saoudite. Lu gën a garaaw, ku mën a def loolu, lu ne mën nga koo def, lu ne mën nga koo def. Tey jii li dal Bachar el Assad, bis bu daloon Arabie Saoudite da nga fa gis loo xam ne da nga naan lii ndeke lii moom amul fenn. Moo tax droit de l'homme wala droit de l'homme xam naa amul ci réew yi naar yi moom amu ci. Ndax lii rek moo la koy wan, lii rek moo la koy wan. Waaye lii dee wane ne am réew balaa am lim bëgg da koy xeex. Ndax am na réew yoo xam ne nii il faut bala liberté gi nga bëgg, il faut nga xeex ko ba jot ko. Léegi nag ñoom xeex nañ ba am ko, la ca jiitu mooy nañ fexe nañ ko téye. Waaw, fi ne moom mooy li jiitu. Waaw, nañ fexe ba téye ko. Ndax Syrie dafa bëri ay xeet. Am na arman, xeetu arman, xeetu kird, xeetu turc, xeetu arab, am na yahut, am na chrétien, yooyu yëpp ña ngi fa, ak chia druze yi ak chia imamiya ak chia alawiya.
Yooyu yëpp am nañ fa. Xaalawi yoon yi nag ñoo yoroon nguur ga, mooy Hafiz al Assad ak Bachar al Assad mii. Ndax Bachar al Assad, Hafiz al Assad, taawam moo ko waroon remplacer. Taawam mooy ki ko waroon remplacer. Pare Yàlla dogal mu def accident. Bachar al Assad mii moom médecin la woon, médecin. Ci la jàng Damas googu, ci université Damas, ba nekk médecin, jóge fa dem Angleterre. Bi taawu baayam bi faatoo, magam, après nag mu doog a ñëw nag, baayam formé ko pour mu wuutu ko. Ndax parti Baas, Hizbul Baas, moom moo nekkoon Russie, moo nekkoon ba léegi sax mooy bi nekk Égypte. Waaw, Égypte. Maanaam ñooñu ku falu doo folleeku, bu fi jógee keneen ku bokk ci armée bi wala sa doom remplacé la. Nga xam ne Jamal Abdel Nasser parti boobu la yore ak nu mu ko mën a tuddee, waaye parti Baas rek mooy parti communisme. Communisme moom lañ yore ba léegi. Hizbul Baas parti communisme la, mooy parti boo xam ne ni kenn du opposé, kenn du opposé, benn parti la, benn candidat. Saddam Hussein moom la yoroon, moom it Saddam Hussein moom it parti Baas la yoroon. Nga xam ne mooy ba nekkoon Russie rek, ñoom li nii nag ñooñu seen parti boobu nga xam ne benn parti kese kese lay doon, amul opposant. Opposant bu wax ñu rey la wala ñu jàpp la tëj la, sànkal sàkkal la pexe. Kenn du wax, politicien bu wax ñu sàkkal la pexe, ku wax sa opinion te àndoog lañ bëgg ñu sàkkal la pexe wala ñu tëj la. Loolu lañ doon def. Bachar el Assad mi bi nga xamee ne baayam faatu na booba, ndax constitution Syrie lañ fa wax mooy maanaam bala ngaa maa nekk président da ngay am 40 ans. Waaye baayam bi mu bëgg a faatu nag, te doomam ji ko war a remplacer di Bachar el Assad, doomam ji boobu mi ngi am 35 ans. Léegi kon dañuy modifier constitution bi, ñu dem ci assemblée ba modifier constitution bi pour moom mu mën a toog. Nga xam ne dañ koo léegi andi ko ci 35 ans. Léegi ko am 35 ans mën ngaa jàll, ñu def ko 35 ans. Ci la doog a jàlle moom. Waaye bi mu jàllee nag dafa mel ni baayam, dafa mel ni baayam te gën a yées baayam sax parfois, gën a yées baayam. Loolu nag war naa nekk jàngat ci président bu ne wala ci buur bu ne, xam ne nguur saxut te yàgg yàgg mën ngaa daanu, te boo daanoo li nga doon nëbb lépp dana feeñ. Yow ma tub la sarair, mboolem loo doon nëbb dana feeñ. Te nit nag def lu ne weng, def lu la neex, rey aw nit ay junni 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 nit nga rey leen, rey yi ñaaw. Ndax nañ fàttali ko ne kaso bi mooy maanaam fi ñuy feese nit ñi, loolu la tekki. Fi ñuy feese nit ñi, maanaam daal fa ñuy reyee nit ña leen fees, loolu lay tekki. Nga di ko def saw nit, say mbokk, saw xeet, sa doomi réew, nga di leen rey guddeeg bëccëg, ngir lan? Ngir sowe sa nguur. Nekk lu ñaawa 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 ñaaw loo xam ne nii àdduna da ko war a dépassé, àdduna da ko war a dépassé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyooti waa Orasul Irada gépp, dañuy door a wàcc ci daara ji. Li nuyu sëñ Moussa Ka, sëñ Sané Bëggey, sëñ Ibrahima Ndiaye, sëñ Moustapha Diouf fekk nañ ko ci bunt bi, sëñ Massayer, sëñ Massamba Mar, sëriñ Cheikh Mbacke Lay ak sëriñ nakalaati Jibril Guèye, sëñ bëgg lu baax, ak sama taalibe Xaadim Sekk Espagne, ak sama sëriñ Sëñ Abo Fall Touba Espagne. Bàyyiwuma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, sëñ Amadou Guèye Sa Nebbe. Ah waaw, gaa yi ñoom yaay seen sëriñ, waaye man yaag Moustapha Diouf moom man maay seen sëriñ. Waaw, Sa Nebbe sama doomu bàjj, sama rakk la, waaye sama doomu bàjjen la, man maay sëriñam moom Moustapha Diouf. Maa ngi leen di nuyu. Ana waa kër ga, mbaa kenn feebarul? Jàmm rek. Ana sama tante ñoom, mbaa ñu ngi ci jàmm? Jàmm rek. Waaw, sëñ Sa Nebbe Guèye, sëñ Moustapha Guèye, sëñ Moussa Ka. Ah, xaw ma ko xamul de, waaye sëñ Moussa Ka moom xam na ne Syrie loolu Hafiz def, Hafiz Assad def ko ak Bachar doom ji, mutul asakay li Égypte def, mutul asakay asakaati li Arabie Saoudite def. Yéen Égypte bëkk dem bu yàggul dara ñu jàpp Mohamed Morsi tëj ko ci kaso bi. Lekkam gi ñu def ci ay garab yoo xam ne day augmenter tension bi ba bopp bi di toj. Mu wóor leen ne kii buñ ko waxlooyee mën naa daanu malaise. Gaa yi yóbbu ko tribunal, mu nekk fa lagga danga santeeg ñoom, daanu crise, daanu nii ci perong bi. Télévision yëpp yu àddina bi nga ko wone, mu daanu ci perong bi, daanu crise. Procureur ak président ne bu ko kenn laal. Am benn docteur ne leen kii dafa daanu crise, am na position yu ma koy defal rek dina nokkiwaat. Àttekat bi ne bu ko kenn laal. Police yi ko doon garde ngi taxaw seeni maîtresse. Docteur bi kaas na ba tey. Àttekat bi ne leen dara, ku fi jege rek na dem àlaxira. Toog nañ plus de 30 minutes te docteur bi da leen waxoon ne kii su amee 10 minutes te sowuñ ko dina dee. Toog nañ lu mat 30 minutes ba mu wóor leen ne Mursi dee na complètement, mais dans l'écran addina bi di ko seetaan. Àttekat bi doon ne kii nekkul di tappale, jël leen ko yóbbu ko hôpital. Ñu yëkkati docteur bi ne li ngeen di yóbbu hôpital, yóbbu leen morgue ba. Ñu ne amu leen, kii dee na bu yàgg. Fa mu tëdd noonu ba mu deewee laa ko xam ne kii dee na. Loolu kay dañ ko télévisé, ñëpp di ko gis. Ki mën a rey lu toll ni ancien président boo coup d'état, réewoo ko ci nëbbutu, lu may rey ko ca digg tribunal ba, caméra yëpp tiim ko, muy laq laqi laq laqi ba ne xuntum dee, nga ne bu ko kenn laal, ba mu dee ñëpp di ko gis. Waaye xam ngeen ne ku ginnaaw Égypte loolu def na ko ca tribunal ba ñëpp di ko gis, ko dem ca biir kaso ya waxaale su ko. Façon rey gu ñaaw goo xamul ci àddina nag, Iblis Égypte def na ko. Waaye Assad nag moom, ah, naqari naa dab ci côté boobu. Assad dafa amoon ay makabis. Makabis mooy jëm mikbaas. Mikbaas moo di ab nalukaay, ab nalukaay comme ni ñuy segale di ko nal. Mikbaas la amoon boo xam ne ay compresseur ñoo koy bës. Compresseur yooyu ay 200 300 tonnes la ñuy naj. Mikbaasam boobu daana fa dugal, dañ fay doon dugal nit ku deewul, wàcce ko ci kawam, nga xam ne bu ko najee ba bàyyi ko dañ koy taqar ci weñ gi mu tëdd, mu mel ni si ngom bu oto dër cib tëli. Dañ koy lem nii rek mu nekk aw sagara, ñu sànni fële. Mikbaas naj ba mu ne tàpp, deret ji sànni côté bi, sànni côté bee, mu naj ko ba mu ne nem, mu naj ko ba ndox sax du nekk ci yaram bi, naj ko ba mu ne tàpp ni si ngom bu ponkal dëgg ci perong, fekk naaju tàng. Mikbaas yi def noonu yu mel noonu, waa ji doon na ko def. Bachar da ko doon def. Ak ku ñu takk sa baat wala ba nga mel ni yàpp woowu ñuy cornet di ko jaay ci bitig yi, mu nekk ci ay cornet yi perméable, wala yax yeeg lépp, wal ko ba mel noonu, ba mu ne nepp, ba mel ni tiga dege. Doon nañ ko def foofu ci biir kaso ba.
Am na ñu ñuy wal te ñu dee, am na ñu ñuy wal ñu dund. Loolu kat Afrique sax amoon na fi président boo xam ne ku mu jàpp da machine bu lay daggate ba nga toll ni ay kebe gerte la lay dugal. Dex gaa ngi nii, jësig yaa ngi taxaw di xaar. Ku ñu fejar ni soble rek mu sañandi ko ci biir jësig gi alaatu ku lekk. Xam nga ne jësig kay buñ ko lekkee bu mu rees ñu neefare ko, kenn mootu la xam kii kii la wala kay kaala. Loolu amoon na fii nag ci Afrique. Président yi li ñuy def waxuñu ko nit ñi de. Arabie Saoudite nag moom xaddis wala xaraj. Arabie Saoudite daxala fi siyaasa rek, dégg nga, daxala fi siyaasa, baat boobu rek buñ ko waxee fulaan ndax Mor Seck daxala fi siyaasa rek bu yóbboo na fay borom. Waaw, te ñoom sax buñ ne bu ñuy rey àjjuma la ñuy rey, werale juróom-ñaari nit, takk seen loxo yi, ñu sukk sëgg, ñu pikiir leen a pikiir ba dañ leen di drogué ba, dañ leen di drogué ba daanaka mi ngi mel ni sax xar moo yóbbu rek di ko rendi jig tabaski, du xam boo demee loo koy def ci moom. Ñu ñëw sëgër rek waa ji ponkale joo xam ne kenn xamul nu mu yem, bu ŋàddee ba ne tipp rek bopp ba day wadde dal fu ne, dañ koy télévisé di ko wane. Te télévisé googu ñu ko télévisé di ko wane, nit ñi naan dawla islamiya la, ma ne déedéet, ñii dañ leen a bëgg a woon ne islam ji ngeen gëm lii la leen di def. Atte bu gën a ñaaw dañ koy atte rey ko nit, waaye dañ koy télévisé di ko wane pour ne wuyee l'islam ay atte nii. Loolu du woon samp diine, mais xeex ko la. Waaye Arabie Saoudite li muy def ci kër ak àddina, li mu def Jamal Khashoggi moo ci xaas ak ji moo ci gën a néew. Jamal Khashoggi da gis nga si yooyu ñuy siyee garab yi muy dagg, ñu ne ko accéléré muy tourné, moom lañ ko fenjaxte. Rey ñu ko fenjaxte ko de, déedéet, dañoo départ ca tàngee fencax di jëm ca dënn ba, takk ba mu dëgër, muy laccax laccax, muy fenjaxte ba mu xëm, ñu fenjaxte ba mu daggatoo xembas xembat yëpp ne nem, ñu def ko ci saak tëj, daal di yenu yóbbu dem tegal buur bi ne ko Jamal Khashoggi si ngi nii, mu nekk ay morceau comme koo xam ne da ngaa waas sa jën ba fejar ko noonu, sembaxte ko noonu lañ ko def muy dund de. Te kooku moom kenn la ko feeñ. Ñaata junni lañ def noonu te feeñuñu? Loolu kenn la ko feeñ. Ñaata junni la ñu yeew si leen noonu te feeñ te deewuñu? Docteur boobu ñu ko doon defloo, buñ ko wax la woon ñaata nit lay wax ne sembaxte naa leen nii comme soble te fekk ñuy dund. Naar yi kay saa yi li ñuy def, wallahi li ñuy def ñaaw na. Yal na Yàlla teg ci njub, teg ci sellal. Waaw, ñoom ñëpp nag a yem. Saddam Hussein buñ la wanoon dak ay jalooreem nga waaru. Saddam Hussein mi nga xam ne daan takk ay nit, ñu tëral leen rang goo xam ne dañ leen di defee ne tëral leen nii, te takk bañ dëgër, werale ko lu mbal nga mat fii ba 100 mètres, mu daal di taal char de combat jaar ci seen kaw, jaar ci seen kaw ak char de combat ñu dee. Nga xam ne bu jàllee dañuy jëli peel di loqati, di loqati ci biir jor gi. Gaa yi li ñuy def ñaaw na, nguur yi àddina yi li ñuy def ñaaw na lool.